Loola nag Rawdu Rayaahiin ñaari depuis 2002 ba tey Sëñ Saaliw sosoon daayira bi ci ndigalam, ni ko Sëñ Saam leerale, ba sunu jonni tey jii mi ngi dox ci luy tasaare njàngaleem sëriñ bi ci ñaari anam yooyu ma wax, nga xam ne mooy li gën a fës ci ab liggéeyam. Màggal Tuubaa nag day liggéeyub daayira bi boo xam ne ay activité am da ciy fës, waaye daayira bi année bi yëpp ci lay liggéey, maanaam at mi lépp liggéeyam yëpp ci at mi la. Ndax saa yu màggalu Tuubaa jàllee, la ñuy njëkk a def mooy daldi amal ay benn assemblée générale ngir jéem a xayma, évaluer, évaluation bu am solo ci lu aju ci liñ jot a jàll ci xeetu commission yëpp. Kenn ku nekk taqdim bind li nga jot a sottal ci année bi ak li nga jot a sottal, li nga jot a sottal mooy yi nga jaar ba sottal ko, li nga jot a sottal it yan gàllankoor moo tax sottaloo ko. Loolu lu ñuy bind lay doon ci commission yi ngànk Rawdu yëpp. Suñu noppee ñu jébbal ko secrétaire général al amaan al amma, mu saytu ko, woote ci réunion assemblée générale, ñu jàngat xayma boobu laj na bu nekk def. Buñ noppee lu ca doon ci ay tawsiyaat ñu dénk ko ci kenn ku nekk la concerné laj na ba mu nekk. Su noppee du yem ci loolu, day daldi bindaat moom secrétaire général njiitul commission yépp ne nañu defar benn plan d'action boo xam ne annuel lay doon, liñ bëgg a liggéey ci at mi lépp. Li ma bëgg a firndeel foofu rek mooy Rawdu liggéeyam dafa aju ci màggal rek fés ci, waaye du màggal gi rek, at mi lépp lay liggéey. Bu bindee njiitu commission yëpp, njiitu commission yëpp bindaat seeni plan d'action, joxaat ko, mu dajalewaat ko muy benn, mu wootewaat assemblée générale pour ñu valider plan d'action yooyu. Lu mu laaj ci moyens yiñ ko war a defee yëpp day feeñ ci biir plan d'action ci commission bu nekk. Suñ noppee ba loola jeex nag, ñu soog a mën a bàyyi laj na bu nekk ji mu wéyal ab liggéeyam ci lu jëm ci loolu ma junju léegi, muy plan d'action boobu nga xam ne moom la fas yéene doxal ci at mi. Du tax it nu bàyyi laj na bu nekk rek muy dox di dem, waaye par 2 weer yu ne jàpp 3 weer yu ne danañu taxaw ci laaj njiitul commission yi fi liñ jotagun a def ci année bi. Maanaam daal danañu amal ay jotaay évaluation yoo xam ne parce que 3 weer yu nekk danañ ko def, li nga jotagun a def, li nga jotagun a def nu mu toll. Loolu kii bu nekk dina ko amal incha allah. Bu ko defee noonu lañ koy toppee, di ko toppee ba nga xam ne suñu yeggee ci màggal gi day fekk li ëppoon solo ci laj na bu nekk la mu neseroon ba boole woon ko ci plan d'action, ci plan d'action loola lay firndeel. Bu ko defee ñu mën a jëmmal loola, day fekk la ca ëpp daal di sotti incha allah. Su ko defee la ca ëpp nag day sotti. Loolu mooy liggéey année bi lépp day liggéey. Moo tax nga gis laj na saxaafiya di liggéey ci diirub année bi yëpp, ànd ko ak laj na tanzimiya bi nga xam ne mooy organisation bi, ànd ko ak laj na ak communication bi, ba ci relation extérieure bi. Benn bu ci nekk ci yooyu année bi yëpp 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 ay liggéeyam la. Lépp lépp ay liggéey Rawdu la yoo xam ne mën ngaa wax ne léeg-léeg ñu tegale weer woo xam ne wala 2 weer yoo xam ne bés bi set réunion lay doon ci ay xeeti muraajaxa ay téere, ay xeeti xoolaat lenn ci lu ñu war a liggéey. Léeg-léeg mu am réunion yoo xam ne sax dafay jàmp jàmpaay boo xam ne dañ koy def en ligne ngir rek liggéey bi gën a mucc ayib. Li ci Sëñ Saam wax nii moom jàpp naa ne dolli ci dara dootul yomb, waaye lii mu fi junj te wane ko fi daal mooy liggéey bu Rawdu, mooy liggéey bu Rawdu. Liggéey la boo xam ne it ka nekk ci njiit la di si Ahmadul Badawi am na ci taxawaay bu am solo ak ñi mu ko àndal ñëpp, ba noppi it yaatal leen ci lool. Muy liggéey boo xam ne it dañ caa nekk ñoom, nekkal ca it mboolem murid yi, nekkal ca it mboolem ku bëgg lu baax.
Te loolu mooy seen yéene ji njëkk, mooy liggéeyal sëriñ bi. Te loolu jàpp nañ ne buñ ca nekkee dañ caa nekkal mboolem murit bu bëgg lu baax. Loolu moom lu ci am solo la. Xëy na daal idaafaat yooyu rek laa amoon ci lu ma ci mën a dolli, ndax waxtaanu Sëriñ Saam mi moom fi ne am na solo, am solo goo xam ne bàyyiwut dara lu aju ci daayira bi. Waaw, ci luñ war a xam, ci loo xam ne buñ ko xamee nu xam ne daayira bi kon sas wu rëy lay topp bi année bu jot, sas wu rëy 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 rëy, sumb bu yaatu it la am, sumb bu yaatu. Te bokk na ci liggéeyam yooyu it léegi-léeg mu sant ko dara luñ beroo, lu mel ne daayira bi ab liggéeyam ci boppam, waaye léegi-léeg sëñ bi sant ko mu bokk ak yeneen kuréel ab liggéey, lu mel ne daayira Muxaddamatul Xidma, xëy na sëñ Saam indi na ko, nga xam ne dafa dalee na boole gàmmu gi ngir ñu di ko maasendoo, di ko taxawandoo. Léegi-léegi it mu boole leen lu mel ne jàkka yi, idaaratul masajid ak yu mel noonu. Léegi-léeg mu booleeg leen ak isbu tarxiya yi ab liggéey ak yu mel noonu. Lenn lu ci nekk daal du yam rek ci sombi bi muy sombil boppam année bu jot, waaye dafa am yeneen i liggéey yoo xam ne dañ ko koy sant mu di ko ànd ak yeneen i kuréel. Moo tax ñoom seen liggéey ci at mi lépp lay doon, waxtu wu nekk rek ñu ngi ci waar wa di ca dox, di ca liggéey. Tàmbalee ko nag ci jëwriñ ji ba ci ki ci gën a mujj, ki mujj dugg ci daayira bi, ñoom ñëpp liggéey bi ñoom ñoo ko ànd, te lépp rafet na macha allah. Kon Sëriñ Saam ñu ngi lay sant bu baax a baax macha allah. Nag Sëriñ Saam mi moom it am taxawaay bu am solo ci daayira bi moom it, ndax mooy ki topp Sëriñ Ahmadu Badawi. Sëriñ Ahmad mooy jëwriñ ji, waaye moom mii moo ci topp. Waaw, di ko xam ne bu Sëriñ Ahmad amee ngànt ba ñëwut, buñ gestoo danañ ko gis moom mi mu taxaw taxawu daayira bi ci anam yëpp nag. Waxtu wu nekk it du tekki laxasaayam. Loolu it leeral ko mbokk yi xam ne kii doon wax nii placé na lool ci wax li mu wax nii, ndax mooy jëwriñ ji nga xam ne moo topp ci jëwriñ Sëriñ Ahmadu Badawi, te fu mu tolloo it du tekki laxasaayam di liggéey. Léeg-léeg mu gàddu ci ay liggéey, ñu jox ko ay liggéey yoo xam ne daayira bi moo ko am. Bu yemoon ci liggéey boobu rek doy na liggéey, waaye mu boole ko gàdduwaat yeneen liggéey. Loolu moom moo tax waxam ji am solo, te it waxam ji di tegtale rek pësteef ji nga xam ne yàgg na koo doxee ci daayira bi ak ñi ci nekkoon ñëpp macha allah. Kon ñoo ngi koy sant bu baax moom it macha allah. Jërëjëf, jërëjëf bu ñu ngi sant mbokk yëpp, di dellu di nuyu Sëriñ Abdou Samad ak mboolem ñi mu bokk liggéey bi yëpp. Seen mbokk Abou Bousso Talla, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ May Jeng, waaw yow de la ñuy wax double piece, yow moom da nga bokk raw du bokk As-Samadiyya macha allah. Ak sëñ Sam Bousso daanaka waa raw nag ñëpp, waa raw daanaka ñëpp As-Samadiyya lan bokk de. Tàmbale ci sëñ Ahmadou Badawi, day mel ne Touba ca kanam démb gi rek. Na ngi leen di siyaare bu baax Jeng, te di leen jaajëfal, di leen seet, di seet mbokki Maroc yeeg boroom xam-xam yi ñëpp rek, di ndokkeel ñëpp. Ñu ngi nuyu ak a ziyaara bu baax sëriñ Abo Mbàkke mi di dugg si.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi ziar bu baax macha allah. Laaj boobu de xam naa dinaa ci wuutoogun sëñ Saam rek ba mu ñëw. Loolu moom junj naa ko ci audio yi ma dugal léegi, mooy dafa bokk ci ay liggéeyam tasaare njàngaleem sëriñ bi. Wax naa ci biir sax ne léegi-léegi it mu am ay liggéey yoo xam ne sëriñ bi da leen koy booleeg ñeneen. Lii da caa bokk, mooy lu jëm ci xasida yi. Lu jëm ci xasida yi sëñ bi da leen cee booleeg daayira Xisbu Tarxiya pour ñu ànd ko di ko liggéey, mooy saytuwaat mbind mi, xoolaat ko ba loola ñu ngi ci ba war cee génne ay diwaan nga xam ne dañuy xool xasida yi bokk baxru yëpp ñu boole leen, yi nekk baxru tawil yëpp ñu dajale leen ci benn diwaan, yi nekk rajas ñu boole leen ci benn. Loolu moom daayira bi ngi ciy liggéey ànd ko Hizbut Tarqiyyah ba jàpp nañ incha allah balaa yàgg benn diwaan bi dina génn moom lu jëm ci baxru tawil incha allah. Loolu moom mi ngi ciy liggéey, ci liggéeyam la bokk. Waaye daf ko ànd nag sëriñ bi ci boppam moo leen boole Cheikh Mamadou Mountakha ak waa Hizbut Tarqiyyah ngir ñu ànd ak ñoom ci liggéey loolu. Ñu di ko defee nag ci kër xasida yi fële ca nekk ca complexe ba. Loolu ci ab liggéey la boo xam ne macha allah sum bi daayira bi la bokk, ci plan d'action bi la bokk. Jërëjëf.
Tabaarkalla, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Abo Bousso Talxata.
Ñu lay siyaare bu baax te di la jaajëfal. Waaw, li ñambaas ñambaas yàqul sër yii daa am loo xam ne liñ naan sëñ Abo mën, sëñ Sam mënalu ko boppam, waaye nii nga dugg see tuwaafkàlla tuwaafkàlla. Jërëjëf, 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 macha Allah.
Serigne Samb, noo ngi lay nuyu baax di la ziar. Waaw, noonu nga ko waxee noonu rek la demee. Jërëjëf sëñ Abo, daanaka wut nga ci sëñ Sam ci tontu boobu. Su ko defee noonu ko sëñ Sam waxee rek ci benn ci audio yi, bokk na ci liggéeyu daayira bi ba tey tamit mbooloo yi nga xamante ni dañuy nekk bitim réew di liggéey ci yoon wi, rawatina ñu yittewoo fànnu xam-xam. Yàlla dogal na li ëpp ci mbooloo yi mën nañoo wax ni bu doon 10 la, juróom-ñett yi wala juróom-ñeent yi, lépp lu aju seenu liggéey xam-xam dañ ciy lëkkaloo ak daayira Rawdu Rayaahin. Daayira bi di leen ci jàppale ci fànnu xam-xam yi ngir lépp luñ soxlawoo ci gëstu ci mbirum sëriñ bi wala ci mbindum sëriñ bi, Yàlla dogal na danañ jokkoo ak daayira bi. Daayira bi am tànn ay nit ñu mën a jëflante ak ñoom ba jëflante boobu sotti. Bu fekkee sax àgg na ci mën a yebal nit ngir mu mën a dem def waxtaan wa wala mën a ànd ak ñoom def liggéey ba, loolu tamit bokk na ci liggéeyu daayira bi, ndax loolu dafa nekk lu am solo. Liggéey bi ñuy def doonul rek loo xamante ni dañ koy yemale ci biir réew mi, waaye mboolem fu daayira murid nekk yi ci ëpp lépp loo xamante ni yitte woon nañ ko rek ci fànnu xam-xam, mel na ni ñoo mbooloo yooyu buñ jokkoo ak daayira bi, daayira bi dana leen teg ci aw yoon, orienté leen, waaye ànd ak ñoom liggéey bi ba nga xamante ni lañuy génne lu aju ci sëriñ bi ak lu aju ci njàngaleem sëriñ bi dana dëppoo ak yoon, dana dëppoo tamit ak njàngaleem sëriñ bi. Loolu nag dafa nekk liggéey bu am solo, ndax ku ne xam na ni daayira bi Yàlla dafa dogal bokk na ci ab liggéeyam maam gën a tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa nag du yem ci biir Sénégal rek, waaye dangay fexe ba fépp foo xamante nit ma nga fa rek njàngaleem Sëriñ Tuubaa àgg fa. Loolu nag daayira bitim réew yi dañ cee am pàcc bu am solo. Loolu moo tax Rawdu tamit dafay liggéey ak ñoom, di jàppalante ak ñoom ci fànnu xam-xam ba nga xamante ni ñoom tamit la ñuy génne ci fànni xam-xam ci njàngaleem di tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa day doon loo xamante ni lu wér la, lu am ay cëslaay njàngaleem Sëriñ Tuubaa la. Loolu tamit daayira bi bokk na ci ab liggéeyam, mu koy def liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la. Yenn saay su aajowoo ñoo xamante ni arab lañ soxla, daayira bi dana ci jëflante ak ñoom. Su fekkee français lañ soxla woo dana ci jëflante ak ñoom, naka noonu tamit ci langue yu baree bari, ndax daayira bi li ci nekk ci biir yi membre lu ëpp langue bu ñuy soxla woo rek Yàlla dogal na am na ci biir. Loolu tamit daayira bi mu ngi ci liggéey, rawatina ak daayira bitim réew yi. Kon loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni liggéey bu ràññu ko la ci biir liggéeyu daayira bi.
Bi ma ci dolli rek mooy xëy na sëñ Sam Baye indi na ko sax, mooy lu jëm ci renouvellement bureau bi. Daay Rawdu day daayira boo xam ne 2 at yu ne dinañ def li ñuy wax tajdiidul maktab, mooy renouveler bureau bi, tàmbale ko ci kaw ba ci suuf. Loolu it dañ koy def 2 at yu ne, dañ koy renouveler, xoolaat ko. Loolu lépp rek la tax ñu di ko def rek mooy gën a saytu liggéey bi, gën ko ñoŋal ba mu gën a mucc ayib. Beneen bi it mooy daayira bi du sart ne ku jàng arab doo nga ci bokk. Làkk woo mën a jàng boo ñëwee te am pas-pasu liggéeyal sëriñ bi da nga ci bokk, waaw, da nga ci bokk. Làkk woo mën a jàng te am pas-pasu liggéeyal sëriñ bi da nga ci bokk. Niñ ciy bokk yi lenn la, mooy soo ci bëggee bokk da ngay bind, dañ lay jox fiche nga remplir ko. Secrétaire général bi da lay jox fiche, benn fiche nga remplir fiche bi. Boo ko remplir ba noppi, fiche boobu la ñuy jël, moom lay diraasa jàngat ko, ci lay sukkandiku ci man laa accepté nga bokk ci daayira bi, wala bu jàngati fiche bi gis ne am na lu ko ci desee leer lool lool, mu woowaat la gën a saytu loolu ba mu gën a mucc ayib. Ndax dëkk bi ni mu demee ak ubbiku gi am léegi, loolu it bokk na ci li tax xëy na ci charte yooyu yëpp ñu dugal ko ci. Loolu lu ma ci doon dolli rek, xëy na suñu saam bàyyi bu ko xel lool lool.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi jéggulu sëñ bi de, wax na wax ju am solo ju mat a bàyyi xel, joo xam ne si nag ñàkk sécurité lay indi ci pas-pasu yoon wi, muy borom xam-xam yi niñ leen di ñàkk a taxawoo ak niñ leen di seetaane ci wàllu social. Loolu moom bokk na ci góom yi gën a rëy ci yoon wi, góom yi gën a rëy ci yoon wi. Waaw, loolu moom lu yéeme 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 la. Ni mu ko waxee ni sax xamiwu ko ni, wala boog xam ko sax a tax mu di ko wax, waaye nag lu mat a bàyyi xel la daal, lu mat a bàyyi xel.